Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziar mbokk àdduna yëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu mbokk téléspectateur Yaay Faydu TV. Waa di ndokkeel ñëpp ci weer bi, di wax ani an li Ibrahim laaha ilaaluhu ilaalun badali nazirina jamaaluhu ilaalun rabbi fihi jaaha Muhammadun fatalamana al busra wa nawa amaluhu. Ñu ngi ndokkeel Cheikh Ibrahim ci weer bi dëgg dëgg mooy weeram. Waaw, di ko waajalee comme ni ko Baye bëggee ak comme ni ko Baye santaane. Waaw, ñu ngi ko doon fuglu ay weer weer ba Yàlla def na bés bi presque agsi na. Ñu jël suñuy kaar, yàq suñuy njaboot ñëpp, daal di ñëw ci dëkk bu sell bi di Madinatu Ibrahima, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñu lépp loo xamante ne rek ñu ngi ko fi fuglu. Yàlla na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ñu ko lépp lu jafe woon mu nooyal ko, lépp loo xam ne sori woon na mu jegal ko, ci barke Baay bi nga xamante ne mooy sirum, ci barke Baay bi nga xamante ne mooy xalifa. Waaw, di ziar ñëpp, di wax ne comme d'habitude rek ñu ngi fii, am nañ fi ay programme. Waaw, ngoon ñu ngi kër gan, am fa conférence bu mag. Bu ñu fa jógee am nañ benn njukkal boo xamante ne caatu Mayra Fall la koy def, di Baye Babacar Fall, war nañ fa dem. Waaw, suñ fa jógee war nañu dem seeti suñuy am di jàmme yoo xamante ne saa yu ñëwee fii aada woon nañ di leen seeti, di leen may ay jotaay. Waaw, ñu ngi fi di jox rendez-vous bu mag bi nag demee ci bisu gàmmu ga, bu ñu wasifa ba pare fii ci kër sëriñ bi.
Mburu bi moo nar a yàq.
Yaa ngay màgget fii ci Saam. Ñu koy woo mbokk taalib yëpp ñu ñëwoon rek na woon fa woon. Waaw, Baye Daam mu yaay ak El Hadji Ziz. Jërëjëf, sukran, ñu ngi gërëm ñëpp, di bëggee ñëpp. Yaay Faydu TV ca kanam.